Entraîneur bu mag bi ci Géejawaay nag, Lamine Golo. Lamine Golo, maa ngi lay nuyu. Entraîneur bu mag bi ci Géejawaay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Balla.
Naka mu?
Di nuyu monde entier. Di nuyu Géejawaay gii nga ma fekk si tudduk Fils de Balla bi. Di ko ñaanal tey ki nga xam ne moom la fi Yàlla indi. Yàlla na ko sunu borom may wér ak gudd fan. Bàyyi fi bàyyam ba mu fekkee njariñam.
Sa digganteeg Fils de Balla, balaa may dugg ci waxtaan, moom laa lay njëkk a laaj.
Complicité bu doy waar. Amul leen lu muy def soo ba ngoon te du ma ko wax. Tey jii mën naa ni ngénte lii maak moom ñoo ko waajandoo si commencement ba fin, te samay raq lañ. Mais dañ la xam nga rek, yaakaar moo foor daal, mënumaa wax lépp sax.
Mënoo wax lépp. Mais sa digganteeg mbëru Géejawaay, Géejawaay ku am combat ne damay seeti Lamine Golo parce que confiance bi mu am ci yow, confiance boobu lan la?
Waaw, confiance bi leen la rek. Man moom dama di nit koo xam ne su ma dugg, su ma nangoo nangu naa, su ma nanguwul nanguwuma. Man lu ma dugg aw ma lu ma siy nëbbatu. Géejawaay nag xëy na Yàlla moo ma fi def ma doon ndaw. Tey ji am naa ñu ma fi mag, ñu ma jiitu ci làmb wala dara, mais nit ku nekk da ngay manqué sa empreinte. Mais man damay manqué sama empreinte si loo xam ne nii dama bëgg li may def te Yàlla tax. Li may def nii dama koo bëgg ci li ma nekk nii, ba tax na ñoom sonalu ma leen si dara. Néew ma kenn jox ma 10 dërëm wala néew ma kenn jox ma 20 wala dara. Dama leen di jàppale te Yàlla tax, pour tey jii li seen moroom yi am ñu am ko.
Loolu lu am solo la pour seen morom yi, lu nu am rek nga am ko, dafa am solo. Mais yaakaar naa ne combat bi taxaw na diggante Fils de Balla ak ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose. Occasion la tey ñu fekk la fii kër Fils de Balla, laaj la ndax Fils de Balla combat bi mu jël naka nga ko gisee, parce que ñu ngi doon combat am ak gis nga doomu dàngu, ñu ngi doon wax combat am ak Serigne Ndiaye numéro 2, moom la doon laaj ak ñeneen ak ñeneen. Pourquoi le choix de Lac Rose?
Waaw, xam nga làmb fi mu ne dafa toll foo xam ne moytonte bi dafa bëri, te Fils de Balla amul leen lu muy regretter si làmb ji, ndax tolloon na ay jamono ku ko demoon ba ne ko Lac Rose di nga bëreeg moom du ko gëm. Fils de Balla amul lenn loo xam ne ni lii du wane du dellu ginnaaw si moom. Bëri na ak Lac Rose, du dellu si ginnaaw. Lac Rose champion la, dafay bëri champion yu bëree bëri. Sa Thiès gi yaa ngi ko dégg si ténor yi, bëri na ak Lac Rose, bëri ñëpp, te Lac Rose tamit mbër la. Fils de Balla mënu koo bañ. Su làmb jooju jaaduwul woon, man maa ngi njëkk a taxaw ne ko jaaduwul. Mais Lac Rose daan naa Lac Rose si palmarès rek, daa am leneen lu muy yokkaat.
Palmarès, parce que Lac Rose ku bëreeg Moussa Ndoye Fadam Tour.
Non.
Ah, ku bëreeg Moussa Ndoye, gis nga barki dem moom mu bëreeg Quench, bëreeg ay ndaanaan yoo xamante ne ci biir làmb, yaakaar naa ne ku ko jël boole ko ci sa palmarès, ah, lu am solo la. Fadam Tour moom Lac Rose. Léegi nag combat boobu du diis trop ci ki nga xamante ne mooy Fils de Balla?
Non, avant tout di gërëm waa ETDR ñi nga xam ne ñoom ñoo tëgg combat bi, ndax tey jii mu loolu mën naa ne structure la boo xam ne nii kañ yaakaar ni moom rek moo nekk ci bopp bi rek, moom rek nekkul ci bopp bi. Ñi nekk ci bopp bi dafa bari, dafa bari lool. Maa ngi gërëm ñi si nekk ñëpp, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla def jàmm, ñu gën a déggoo, gën a liggéeyaat daal, te xam ne tey jii kii njiit li moom da koo def pour ñun rek, mais def ko pour boppam, ndax moom mu ngi ci leneen loo xam ne ni moo ko ëppal solo loolu, mais da koo def pour jàppale jeunesse bi. Maa ngi koy ñaanal lim ci bëgg, Yàlla na ko sunu borom defal. Làmb jooju nag làmb la comme làmb yëpp. Fils de Balla daal, ñun daal li ma la mën a xamal, Lac Rose du mbër mu ndaw, champion la. Fils de Balla xale la te daa toll ci di bëre, di daan, di daan. Dese na lu baree bare, ay étapes yu baree bare. Dañuy ñaan Yàlla rek yegg seeg jàmm, sunu borom defal ñu ndam.
Saison bii di ñëw.
Waaw, mais Baye Balla, balaa ngaa ñëw saison bii di ñëw, dañoo gis ne Géejawaay guddi yi dañoo nekk ci benn combat capital boo xam ne nii dañoo gis mbër ma da caa wéet lool, muy diggante Lac de Guiers ak Siteu. Lamine Golo, Lac de Guiers, Lamine Golo Géejawaay la léegi, mais dañoo gis ne Lac de Guiers dafa wét ci combat bi. Lan la, ban problème moo am Géejawaay boobu loolu am?
Non, wax dëgg Yàlla gisuma ci ko problème, te man chaque jour ma wax leen ko benn affaire: man luñ ma boolewul du ma si dugg. Lac de Guiers mbër la.
Lac de Guiers da la boolewul ci boppam.
Non, déglu ma, déglu ma. Lac de Guiers mbër la, maa ngi koy nuyu au passage. Day bëreeg Eumeu Sène, combat bii passé amul lu ma ci dajul, amul fuñ duggul, fu nekk fu mu ne ma ay ca ma taal sama oto ànd ak ñoom. Su dul moom sax may muy moom ak booyam yeeg gaayam yeeg yëpp, dama cee sonno. Tey jii jël na combat mook Siteu. Man Lac de Guiers joxuma sama dépense, joxaanuma sama dépense, woowu ma, lijjantiwu ma. Pour lan may taxaw? Man yëguma ni sax daa am combat.
Yëgoo ne Lac de Guiers ak ni mu mel ci Géejawaay, combat mag Siteu taxaw nga ne yëgoo ne sax ne Lac de Guiers am na combat.
Gis nga Lac de Guiers Guy gee Balla Gaye yoo Sa Thiès oo yaa may dégg ak mbay ay mbay meñcee laa la wax mbëri ndaw yi man ñoom ñëpp laa boole yemale. Xam nga lu tax? Chaque non déglu ma Fadam, bul ko garaawal naan déet waay wala man li ma wax nii garaaw
dem. Leader yooyu nekk Géejawaay nga ne seen combat ñu am combat ñu ñàkk am combat nga yemale ndax lu waay boolewul bokkatoo ci. Kon Lamine Diallo, gis nañ ne Lamine Diallo léegi dafa màgg léegi.
Non, waxuma ñu am combat ak ñu ñàkk am combat laa yemale de. Seen combat yëguma. Dama ne la mbër yu mag yi ñu fiy wax, ñiñ fiy tudd, ñoom ñëpp ñoo mbëru 100 000 yeeg mbëru 1 million yi laa yemale. Ndax xam nga lu tax? Ñoom ñëpp ñoo bokk yem ci man. Kenn defaluma ci lenn lu tax ma lay jéem a maral say wala may daw di la wut si quoi. Man maa ngi toog jàpp sama ñaambur, ku ma yëg ma yëg la, ku ma woo téléphone diw Lac de Guiers pour lan may communiquer si combat am? Lu ma ko wax dama koy tooñ, yëkkatiwul téléphone am, yor na sama numéro, xam na bu baax, yëkkatiwul téléphone am ne ma nangam.
Mais bu dee 100 % bi dëgg la nag.
Waaye 100 pour.
Waaw, non, may ma ma ñëw.
Laa bëggee dëgg amu fi.
Non, bu dee 100 % bi dëgg la Fadam, bu dee 100 % bi dëgg la, bu Lac de Guiers amee combat, waroo xaar mu lay woo naan la tey am naa combat. Parce que combat Lac de Guiers Siteu.
Daa jël xale boo xam ne nii xale bi gën a tàng ci jamono guddi yi ñu toll mi Siteu. Te Siteu xam ngeen ne day déranger. Mais Lamine Golo ni mu mel Géejawaay mu ne Lac de Guiers de yëgul ne sax am na combat. Non, problème am na Géejawaay.
Loolu leneen la, loolu yaa problème. Loolu yaa problème.
Yàgg naa leen wax ne leen man sama école bee ci laa nekk, ci laa toog concentré wu. Xëy na wax jooju ma wax xëy na moo leen déranger ba dugalatuñ ma si seen i mbir. Tey laa ko gën a mën a wax.
Sama nga waxoon ba dugalatuñ la ci seen
Waaw, mooy li ma wax rek, école man léegi dama fee nekkatul di sonn si kenn. Sama école bee si laa concentré wu. Géejawaay nag fii mbëri fi am combat dugal ma ci bari na torop. Mais teew lépp lu may def ak ñoom nag dama koo def si sutura, liggéey ak ñoom, li séq ak ñoom li may séq ak ñoom so. Mais ku ma ci woowul da nga maa noppal. Buñ ma woo sax dama ko bëggul, amuñu benn njariñ.
Ah, mais lan moo tax?
Kan amul njëriñ?
Xanaa loolu da nga koy door a xam la.
Ma ne kan moo ñàkk njëriñ noonu?
Mbër ci boppam, mbëri ci boppam, kuñ noppal, kuñ woowul sax dañ laa noppal. Yow da ngay bëgg ma tudd kenn, dama la koo généraliser war na ñoom ñëpp a yem. Kuñ boolewul seen mbir sax dañ lay noppal.
Seen njariñ bariwul.
Maguette Seck mu ngi ci école ba kay, est-ce que ñëwul ci ngir mu ngi ñëw ci ngénte léegi mu woo ma. Maguette. Maguette a ngi doon dafa neex de. Maguette daa mos a bàyyi école wala da leen ko wax.
Dama ko dégg, ah man de forom naa ci béy na Maguette Seck daa génnoon école de Balla Gaye.
Non, Maguette écurie Waalo lay nekk ndax wax dëgg Yàlla écurie Waalo da koo gën a jege te ñoom la gën a nekkal, xëy ay waay lañ. Te école de lutte Balla Gaye ak écurie Waalo ñëpp xam nañ ni benn la. Caat bu Waalo ngoog day contacté écurie ba, Fils de Balla bii day contacté Waalo. Youssou Ndour ak ñëpp, caatu daaw da faal ak ñëpp. Écurie Waalo, école de lutte Balla Gaye moom benn la moom.
Mais nag problème am na. Li problème am mooy yaakaar naa ne Lamine Golo doo ko tudd ci làmb. Tey jii Lac de Guiers di bëri Siteu, nga ne sa yoon newul ci combat bi ndax Lac de Guiers woowu la. Tey boo jotoon code de fil Siteu mu laaj la ay information wala mu laaj la tey ji ay conseil ci combat bi, kon da nga koy jàppale loolu.
Siteu su ma woo ma man woo pour lan? Pour ma suuxlu Lac de Guiers pour.
Mais comme tey Pour nga jàppale ko ci combat bi ndax tey jii dégg nga tonnerre yëpp génn nga seen loxo ci ñoom ndax ku la yëgul yëgoo ko.
pour nga jàppale ko ci combat bi.
Xam nga nag yow Fadam, man dama yaakaar ne yow Fadam yow ku intelligent nga, mais intelligent woo.
Kon léegi
Yow man damaa xam ne Siteu man sañ na maa woo di ma wax waxi ay làmb sax, waxi làmb du wax sax man Siteu su ma woo sax lan la may wax.
Waaw, kon léegi lan moo tax nga ne tonnerre yi nga xam ne ñoo nekk Géejawaay?
Dama lay wax benn affaire nag. Aw ma Lac de Guiers waxuma tinuma lijjantiwuma kombaam, mais yéenewuma ko safaan nag de. Man noonu laay doxee nag. Man ku ma boolewul si boppam teewul de, mais nañ xam ne drapeau Géejawaay lañ yor te ñun ñëpp ñoo bokk Géejawaay. Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy nag. Lim si jublu ak lim tax mu jël combat bi, Yàlla na ko sunu borom defal ndam. Mais l'essentiel daal mënu ma cee yëy, mënu ma cee yàbbi lu ma xamul.
Man tamit defal ndànk, man tamit xam nga am lu ma mënul concevoir. Mënoo ne man drapeau Géejawaay laa yor. Lac de Guiers dëkk Géejawaay di doomu Géejawaay am combat capital nga ne da nga ciy neutre. Ah waaw, yow laay waxal waaw. Baal ma coow leen nekk ah Médoune loolu, Médoune yow loolu noo ko mën a jàngatee Médoune? Daf lay contre moo tax man dem naa ba yaakaar ne moom.
Yéen waa jeex na kii.
Non, ñëwal ci li ma la laaj.
Non, dama ne.
Waaw.
Ak lu mënti xew. Man néew ma leen Lac de Guiers nii, néew ma leen Lac de Guiers, dama ne leen lu ma boolewul yëgalu ma. Lac de Guiers da doon am combat ne ma doom day am naa combat nanga ma ak diw la nanga ma te après jëwal gàll. Ma koy sonal di ko fat. Lii may wax ni seen waa kër ak ma ngi dégg. Dama koy fat di dem seen kër guddeeg bëccëg. Mais bii baa ñoom seen waa kër suñ toogee gisuñu ma, xëy na war nañ ko laaj moom. Nañ ko laaj wala nga laaj ay ñoom Macca, ay ñoom dund ñi nga doon taxaw, ay Ibro sax maa ngi koy mu nga Europe, ay Abdou Salaam, ñooñu nga xam ñoo ma daan woo naa ma ñëwal dañuy dem fii, dañuy dem fii. Mais ñooñu lu tax ma daan def loolu mooy daa fekk ndeyu mbili gi woo ma ba pare. Kon am na loo xam ne su ma koy def sàkkootuma ci mu ciy xam dara parce que woo na ma ba pare.
Nekk naa si ba pare, soxlaatuma lu muy yëg ak lu mu dul yëg. Man lu ma war a def ba mu am ndam rek dama koy def. Mais woowu ma, sañ naa dem këram léegi di fa dem, man ma xam li ci lëm làmb. Man la ku ma doon fay fi mu ne nii 5 millions jox ma ne ma kaañ dem ko ñoom Lac de Guiers, du ma dem.
Non, dama la bëgg a tontu Lamine Golo ci li mu la wax.
Ko bëgg a laaj sax, benn point laa ko bëgg a laaj. Yaakaar naa ne Lac de Guiers 2, bu fekkee ne mës ngeen a ànd ci dara, daan ngeen ànd ci lu bari. Tey ngeen toog woowu la, mais lijjanti nga la moo tax woowu la wala?
Waaye yéen toogoo leen mu def interview, ngeen toog dégg ko mu ne leen Lamine Golo mii bi mu bëreeg Eumeu Sène ne waa Géejawaay dañ koo xam, dañoo nekk ak moom te xamuñu ko. Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Ñaanal ma def lu nekk si Bantamba ak fu nekk nit ñi di ko dégg. Du Lac de Guiers moo toog doon ma ñaanal. Léegi li tax moom Lamine Golo la doon ne nit ku baax la, Yàlla na ko Yàlla fay xolam, Yàlla na ma Yàlla fay sama xol. Gis nga yéene ba ma amoon ci moom démb ak bërki démb ba léegi moom laa am ci moom. Aw ma xolu soxor. Yàlla na ko Yàlla may ndam si kaw Siteu. Mais l'essentiel woowu ma, woowaanu ma, du ma dem këram, du ma fa jege. Fu mu nekk
Nii boo xëyee mu woo la ne la dama bëgg nga ñëw jàpp.
Kon ma xam ne interview bi rek moo tax mu woo ma. Ndax mbër lii rek la bañ de, kuy toog ku ñuy dékk micro nga koy sànni xeer. Lii rek lañ bañ. Bis bu ma woowee.
Mais boo waxee loolu, bu la naroon woo sax dootu la woo yow.
Non, bu ma woo. Bu ma woo na bàyyi ba beneen rek, parce que li may wax nii wax naa ko ci combat bi ba pare. Su ma woowee nii rek damay xam ne lii moo tax mu woo ma. Na bàyyi, Yàlla na ko Yàlla may ndam ba beneen combat mu xëy na erreur boobu bañ koo dalaat. Mais wax dëgg Yàlla jaru mooy ndax su dégloo lii dina ma su du ma woo, du ma woo, xam naa Papis.
Mais ak Jàmbaar Production tey ku ne xam na ni tey ku ne xam na ni bés bu mag la woon ci wàllu làmb. Jàmbaar ñu waroon cee jàmm ànd ak ki nga xam ne mooy Jàmbaar Production.
Waaw, léegi dama lay wax benn affaire si Jàmbaar Production. Man lu dul yërëm Mansour Ba rek laa def. Ndax gis nga mbëri mett na torop de, mais ki yëkkati xaalisam boobu ba léegi chaque jour na ñu aj làmb bi, chaque jour na su demee ba waaj ñu aj ko. Man kooku laa yërëm, man dama yërëm Mansour. État bi nag na xam ne ñun ñooy jeunesse bi quoi. Fii jeunesse bi ak ay patriote du question de nangam ak sang, ñun ñooy jeunesse bi. Fii dara amu fi. Loolu seeni mbir la, nañ ñu bàyyi ak sunu làmb ji, ñun lañ am. Làmb mooy sunu sport national, ñun nañ ñu bàyyi ñu liggéey. Tey ngi di dimanche la, lan moo fi am bañ aj làmb ji pour lan? Yii am na yenn yoo xam ne day mel ni tey jii dañoo bëgg a yàq làmb. Li nit ñi di wax bëgguñu làmb, ñoom état kon dañoo bëggul làmb. C'est que na ko nit ñi wax te dee benn yoon, nañ taxaw ne état bëggul làmb. Yi ñuy wax nii duñu ko proposé yëpp dañu koy defalee.
Mais état recevoir la barki dem nga ne bëggul.
État mën na recevoir, mën na def le, mais bu jàpp naa ne bëggul làmb. Yii yëpp dañu koy def pour defalee. Yow yaa ngi ni dara xew fi nga yàq. Xoolal tey combat tey bi kii neex ñaata million, xale bu ndaw koo xam ne di liggéey liggéeyam yor te ñu bëri yaakaar ko.
bu
Xoolal mbëri yi.
Moo jë daam seen. Soo Garga 2 assurance, ah lii ma naqar, ambulance, ah Liss Ndiago, Naaru Sokas, ah Tony Junior Mbaytin, ah Talfa Mbaytin. Mais lii kenn xamul lii lan la lii. Lamb ji non, lii mooy lii bu amoon nga xam ni jàmbaar ñoo mën bés.
Man daal c'est que su ma la waxee man damaa mooy li ma wax rek, damaa yërëm Mansour Ba rek. Maa ngi koy ñaanal na gën a muñ rek. Te boole see ki nekk si wetam te nga xam ne daa sës si nguur bi, nañuy wax ak moom quoi, mu leen di pousser, di leen épauler. Muy seen ministre. Du ma jaar si tur ndax lii ay affaire de internet la. Ku ma ñëw fekk fii jox ma këyit laay bañ. Mais nañuy wax ak moom mu jàppale leen quoi ci ndax yii di c'est des détails quoi, waru woon yàq bis journée tey bi. Lamb ji tey dama ko doon xaar. Tey gis nga ngéntal Fils de Balla bi, dama ne woon su ma fi nekkee ba 3 heures maa nga lamb ja. Sañ sa ba jekk laay def rek ne aja turbine. Tey lamb ji lamb la yoo xam ne tey du woon lamb Naaru Sogaas, du woon lamb Dame Sène, du woon lamb Garga du woon lamb amateur yi la woon tey. Lamb ju neex tey moo yàqu. Barke Alxuraan. Démb ba guddi gi laa la ku ne woo naa naan la est-ce que lamb ji daa yàqu. Mu ngi nii Kandji Production laaj ko. Woo naa ko de ko ba xam lamb ji daa yàqu ak ñeneen ay Mataan Ndiaye ménagère fu nekk. Nañ ñu bàyyi ak sunu lamb waaye suñ ko bëggul nañ ñu bëgguñu lamb moo gën.
Jaajëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kooku mooy Lamine Golo. Gars yi, liggéey bi jeexagul de ci biir MPROD TV.
Wax naa kay.
Waaw, damay ñëw léegi ah.
Gaaw maa wax de,
ñu dugg ci waaw génn ci biti. Am na yeneen ndaanaan yoo xamante ni ñëw nañ, teew nañu tey ci bis bi ah.